Na kenn ci tubaab yi moo ñëw ne yéen di seen waa ji, bu ngeen ma joxee lu ma jaral ci daraja ju ngeen may jox ak pal ak alal ba mu jaral ma, man mën naa ko sàkkal pexe léegi. Ñu d'accord, wax a wax ba juboo, ba bindante, signé, signé lañ wax lépp, mu signé, ñu signé. Mu ne bàyyee leen ma ko, ñu bàyyee ko. Mu dem wuti cin. Bu ko masaa di nettali day wax ne mu daal di wut kaaw diir goo xam ne donc leere ga kepp ñeent ñu am lef wala juróom ñoo koy àttan. Waaw, donc leere mooy kubéeru cin lu mag. Loolu laa doon wax saa wolof nii nag, moo taxoon sax ma nett ko. Donc leere mooy kubéeru cin lu mag. Mu ne kaaw diir goo xam ne donc leere ga kepp ñeent, maanaam daa bëgg ay ponkal, ñeent ñu am lef ñoo koy àttan wala juróom. Waaw, mu ngoog ulul usbati. Sëñ bi nee na ñu def ci ndox, ne ko duggal. Salaan salaam ne ko dañ lay baxal di, waaye duggal. Mu dugg, ñu ub cin li, taal matt mi, xëy suba di ko taal, di ko baxal, cin li bax, sëñ bi ne ci biir, ne ca ba waxtu julli bi jot. Waxtu bi daal mooy loo xam ne moom jaayante na ak boroomam te mënu koo muñ, te dana sàkk pexe ba julli ko, te sañu koo julli ci lu dul njëlbeenu muxtaar. Mu ne sun borom, bëgguma ñu xam sama bëgg de, te sa waxtu wi jot na, nu may def? Mu ne ko danaa def ci seen xel ñu xool la ba xam ñor nga am déet. Nee na nas kii si kilifa ka nga xam ne moo ko doon togg, jël montaram xool daal ne fi mu ne war naa baax, war naa ñor, nañ ko ubbi. Waaye radiyallahu anhu nee na ndax moos kulbét jaag ñokket jaa ànd, ndax moos kulbétu cin li ak sama ñokket ji ñoo ànd, kulbét jaag ñokket jaa ànd, te li wolof di wax guur sax defuñu ko fa. Waaw, te li wolof di wax guur sax, guur mooy xaw a ñaq tuuti tuuti rek, waaye noonu loolu sax defuñu ko fa. Waaw, kon baxal nañ ko ba tisbaar, mu jóg julli ji, te guur sax defu ko. Sëñ Fallou, ma bàyyee la ci laaj yi ma lay bàyyee.